Ci loo ne?
Waaye sant borom wér na nga tawfeex.
Ziar naa la.
Dolli ziar wér wér.
Mais Médoune, tey Batika nag xel mi tey nag Batika xel mi daa dal, mu am confiance.
Non, ñun bañu suñu ba Parcelle amee la suñu xel dal.
Ndeysaan.
Ba Parcelles Assainies amee la suñu xel dal, barke alxuraanu karim.
Mais tey noo gisee sa rak, sa doom Franc?
Ah, Franc ni ñu ko gisee tey, ñëpp am de di xale bu ndaw, ndeysaan, ñëpp kontaan, am de am comportement, am yar, am hygiène de vie, am esprit tranquille. Man loolu rek moo ma neex ci Franc. Am esprit tranquille, barke Rasulullah. Loolu mooy mbër mu foofu rek nga koy xamee. Esprit bi tranquille na, amul benn dérangement daal. Ñu daal sant Yàlla daal. Franc daal sant Yàlla daal, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex ba bis ba daal ñu lem Ama Baldé ñibbi si. Loolu rek la ñuy
Bii du yooyu lu fay am moo koy def.
Non, Ama du biir yooyu, mais xam nga wax dafa ne waxoon na ko ci Modou Lo, ba ma ko teeloon a gis du ma ci def 1000 francs, du ma ci def. Non, loolu su ko waxee duñ ko gëm. Xam nga lan moo tax duñ ko gëm? Dafa waxoon bu teeloon a gis Modou du ci def 1000 francs. Waaw, du ci def taw. Kon yooyu bu ko waxee ñun mënuñu ko, yooyu day mel ni.
Mais dane bii du yooyu.
Waaw, bii du yooyu, bii nag moo dul yooyu. Bii moo dul yooyu.
Bii da nga koy delloo, bii moo dul
Déggoo déggoo, bii moo dul yooyu, barke alxuraanu karim.
Ah.
Fu mu taxaw dañ ko fa fekk. Kii xale bu ndaw la. Xam nga tey boo dee xool ay 86 ak ay 87, différence dafa bëri. Kii xale la. Lépp déggoo, kenn du ko conseillé ci dara, barke alxuraanu karim. Lépp matal na ko.
Kenn du ko conseillé.
Ki jógee drapeau Drapeau chef de l'État fu Drapeau chef de l'État gis nga ko.
Nu gis Pikine démb. Booloo war a ëmb Ama indi ko. Waaw.
Dégg nga, ki yor kar, ki yor ba gétt nag. Dafa jël ay nag ba xolam sedd. Kooku bëre jaaxalu ko, xeex France la jàngee xeex fi kër soom jamo. Non dëgg, xam nga yooyu bu ñu ko waxee ñoom dañuy léeb rek, barke alxuraan ko.
Décision bi CNG jël ne Modou di wàcc accompagner Franc, loolu nu ngeen ko dégg?
Waaw, décision boobu CNG jël tey, CNG tey décision boobu waroon nañu koo jël avant. Ñoom dañuy bàyyi, xam nga yooyu dina am day xaw a nuru leneen, ndax dëgg moo ma fi bàyyi. Ku ne yàgg nañu bu fekkoon décision boobu, mais bu amee ñoom fësaluñ ko woon, dañ koo bàyyi woon ci biir. Mais bu ñu bàyyi ba léegi di ko fësal, xam nga loolu rafetul quoi. Ndax boo xoolee Modou Lo tey day defar làmb, am neexul ba neexul, Balla Gaye day defar làmb, Yàlla dëgg la bëgg quoi. Ñoom mënuñu yàq làmb. Am de.
Doon na rafet Modou ñëw ëmb Franc, Eumeu Sène ñëw ëmb Ama.
Bu leen neexee mooy yoon, loolu mooy yoon, mais ñoom duñ jëwuñu defar pour yàq làmb. Ñi yàq làmb xam nañ leen. Waaw, ñoom dañu référence lañ ci làmb. Am dëgg dëgg moom dafa neex, Yàlla rek moo ko moom. Mais tey Modou Lo ku ko xool xam ne làmb du bu ko defoon làmb du ko wàññi. Balla Gaye bu defoon làmb du ko wàññi. Mi ngi noonu. Kon yooyu ñoom Eumeu Sène yëpp bu ñu defoon làmb, kon CNG décision boobu waroon na ko, mais bu bàyyi ba combat bi ñëw ñu indiwaat yéen, day mel ni làmb ji ay lobby jógeguñ fi ba léegi. Non, dëgg la, barke alxuraan ko. Non, dëgg la, làmb day mel ni lobby jógeguñ fi, lobby am na fépp, mais li rafetul quoi, barke alxuraan ko. Mais tey Modou Lo nu mu mel làmb tey yor roi des arènes téye ko fii tey, am de ku la jóg boo ñëwaatee wax lii day mel ni mbër yi ñu rafetuñ leen. Mais dégg naa sax Baye Ndiaye ni léegi mbër, yenn mbër yi képp ku ci ñëw da ngay jëgg bi wala da ngay fay. Xam nga loolu rafetul, loolu rafetul nañ ne waaw, loolu rafetul ci làmb. Ay ancien mbër ñu bëre ba ci ay yenn mbër yi ñu wax ngay leen jënd, loolu rafetul quoi. Xam nga nit ñu wax dëgg, ndax bu mbër yi meroon tey ni dootu ñëwoon stade, du kenn du bàkku, kenn def kon làmb dootul neexati, ndax boo tëggee làmb ñëw sampante. Mais xam nga nañ koo oyofal. Ñoom bu la Yàlla féetee nga jiitu tuuti, da ngay xaw a yërëm gone yi. Bu la Yàlla dimbalee nga xaw a ne ci kaw, da ngay xaw a am yërmande tuuti. Mais doo yor doole nga ne dama koy woon ñëpp, loolu man du ma ko atte. Tey Baye Ndiaye war na defar sponsor, tey mbër yi ñëw di bàkku, tey ñu bàyyi leen ñu bàkku, looloo gën a rafet quoi. Mais ku ñëw da ngay fay, loolu rafetul, loolu kenn rafet, loolu rafetlu ma ko, xaw ma kee ma rafetlu ma ko.
Nga wax lan booy yi dimanche?
Waaw, booy yëpp gis nañu Franc jàng leen ko. Booy yëpp nañu fees del taal la fulaar yi, ñu xam ne Franc Parcelles Assainies 1 ba 26, Grand Yoff, xaar Yàlla fàttuma kenn, ñu ñëw militaire ñaago or bi. Fu Franc taxaw, fu Ama Baldé taxaw, ñu fekk ko fa, barke alxuraan kër. Dama ne fu mu taxaw ñu fekk ko, xale yi mag bokkul yow
tamit. Ñeme ngeen a digal Franc mo xeex ak Ama?
Bu dama ne boo Ama xeexee du ko tollanteeti, bu bëree du ko tollanteeti.
Ah, mu ne baaxum am na lu.
Non, gis nga Abdou Bakhoum, chaque jour li may wax ci Abdou Bakhoum, gis nga Abdou Bakhoum mag la. Abdou Bakhoum lan mooy référence am? Jàkka ji kat dañ ko war a defar soorol bi. Wax dëgg, loolu mooy référence am Pikine. Mag boo amee ba yenn âge yoo xamante waratoo wax ci làmb.
Mooy manager Ama Baldé.
Waxuñu la ménagère na nekk ménagère gétt gee calculé ñu, waxuñu la nag boo mag, boo nekkee mag. Nekk kilifa am, yégg naa muy sànni ay franc yoo xam ne mag ay wax yoo xam ne loolu rafetuñu. Gis nga boo nekkee mag da ngay xam ne mag nga. Xam nga foofu kan fan mooy place am? Dem sa jàkka ja. Abdou Ba ni jàkka ji kat vraiment comme néeg bi war nañu yokk soorol bi, robinet bi war na toxu ni garab gi war na, loolu mooy kàddoom. Am ci Yàlla, am ci yonent bi. Mais munul njool ba mel ni càqaaba ne ci li wax loolu ñun calculé ñu Abdou Bakhoum. Bu taxawee foofu Franc dina jàpp Ama Baldé def ko deux
secondes. Di mbërëm mu yor ko di ko mënaat.
Mais wax bu mag ba ngay joxe bon exemple. Mais Abdou Bakhoum lu muy taxaw di wax ci loolu c'est pas normal. Mag da ngay wax def waxi kilifa. Am de, mais lan mooy fan mooy place am? Seen ko ña xool jàkk ji mu ne mu jéem a lijjanti jàkk ji. Waaw, jéem a lijjanti, loolu mooy yoon, ndax âge am mi ngi dem.
Abdou Ba boo dee xool peeg fi mu dugg 70 ans ëpp na ko sax, nañu waxante dëgg quoi. Ah non, dëgg mi ngi noonu. Waaw, so loolu Abdou Ba dégg ko, nee ko Parcelle pare nañ, fu mu taw nañ ko fekk duma leen, barke alxuraan kër may ñu duñ leen may dara, barke alxuraan kër. Kii ñoo koy indi Franc, barke alxuraan kër. Ñoom maam sa ñëpp a ngi ginnaaw, ñoom Bob Tafa Jor ñëpp, barke alxuraan kër. Amul lenn, Parcelle ñëpp a ngi ginnaaw, fulaay dañ koy takk ba mu fees del, barke alxuraan kër. Billaay njaago bi rek ñuy topp, barke alxuraan. Xale bu ndaw la, 80, xale bu ndaw, musul toog, musul naan.
Petit Cas de bu Franc yéexee mu bëri laa.
Barke pooju 350 nangam kilo bu riire bu ko mabbee Ama Jàll, maa la ko wax boobu beneen yoon.
Ñoo mun, ñoo ëpp doole.
Nu ngeen gisee mbër mi tey?
Dama ne du tey kese, dañ ko mun 17 yoon Ama Baldé. Njaago bu ñuul bi lay dajal, dof bi, ukambe bi. Kii yëgul dara. Ama xam na defet, da koy sóoraale. Ñun duñ sóoraale defet, xamuñu ko te Yàlla buñ ko xam.
Ama ñam defet, ñam victoire, nu koy sóoraale.
Mais boo xamee defet, saa yooyu bëre ji da ngay sóor daanu. Boo xamul defet, xam victoire, booy dem victoire rek.
Yow gis nga Ama ni mu def Gris Bordeaux.
Lan la def Gris Bordeaux? Dafa tuuse Gris Bordeaux, Ardo moo tee Gris Bordeaux, damm ko ba Gris Bordeaux mënul bëre, dóoru ko ba mënul bëre, da ko tuuse, deret bi bëri.
Yéen digal ngeen Franc mu xeex ak moom.
Bu xeexee ak Ama Baldé, mu dóor Ama mu daanu. Lu leer laa la, bu sampee jaaga yi du ma 30 secondes, bu xeexee ma dóor ko mu daanu.
Yéen waa Parcelle digal ngeen Franc mu samp jaaga.
Billaay wallaay wa taalaay, xeex moo ñu gënal bëre. Dama la ne Tyson 2 moo ko dàq xeex fuuf. Ba ma ko jàppee dañ ne Franc du xeex moom, dama ko dóor mu góor.
Kon yéen dimanche amu leen ci pere.
Sokk ñu ne sokk, ñu ne lan, ñu ne sokk man la sumuwaay mooy loolu. Sokk lan daa mën a bëre, ma jàpp ko si bëre daan ko. Ama Baldé moom bu mu ñaan Yàlla, man ma def lu ma bëgg def, dinaa ko xaar 30 secondes, bu deful dara, su ma defee lu ma bëgg def, dama koy génnee làmb ji.
Ama nee na biir yooyu de.
Chaque jour mu wax yooyu. Chaque jour mu ut tur bu bees. Nee na lan mooy ñëw? Nee na Baaba yoo mooy ñëw.
Pël bee ñëw de.
Baaba yoo laa dégg la wax mooy ñëw.
Yoo bee ñëw de.
Waaw, yow moo xam nga kan lay dajal moom. Wundee njaa wundee ko colinka balanka kalanka mulaay saay saay jaa wundee.
Luy loolu?
Ñooñooy ñëw le 16. Te ñooñu xam nga ñu ñuy àndal kulunaa yi.
Luy loolu?
Mafia kuluna ak mafia wundee njaa wundee ko colinka balanka kalanka mulaay saay saay bi. Si fiilu courant yi la ñuy jaar tëb si biir stade bi. Ñoom ay dëmm lañ.
Waaw.
Dinañ gis ay wundee njaa wundee ko colinka balanka kalanka mulaay saay saay. Njaago bi rek.
Waaye Pikine leen na la xaar yéen.
Doole. Dañ koy lekk. Ama dañ lay lekk.
Daw rek, Franc rek la ñuy topp. Ah, ma ne la ginaar du yutte melentaan du sab, noonu la fa demee nag. Ah, ku dee say doxal jeex, Franc kese la ñuy topp. Barki alxuraanu karim.
Kër Falaye Baldé la fa nekkoon, nekkatu fa. Falaye daa dem yóbbaale ko. Te fi ñu naan seen toolu maam la, du seen toolu maam. Te bu soobee Yàlla dimanche rek dinañ xam ni Franc njaago la. Te njaago bi moom loolu ko yónni dina ko yàgg.
Njaafu na njaafu.
Waaw, ñoom.
Na njaafu.
Même loolu, même loolu. Gis nga lu ñu def stade bi, même loolu, gis nga lu ñu def stade bi, parce que dañoo mën si sot. Barki maam Serap Fall. Lu dimanche yi ñëw mooy ëpp sot, maanaam lambu sot.
Mais wi ma, wi ma, wi ma, wi ma, wi ma. Ah, di may déglu, di may déglu. Grand Yoff, Grand Yoff, Grand Yoff, pàq mbaam yi daa fees. Waa taxal, Grand Yoff, pàq mbaam yi daa fees. Pikine la ñuy def pàq mbaam bu bees.
Ngi nii borom clip bu rëy bi. Mais mbër ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla rek.
Kañ nga ñëw?
Ñëw naa fan yi.
Naka waa dëkk ba?
Ñëpp nga fa.
Mbaa ñu ngi ci jàmm?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Mais lamb ji leen tax a ñëw.
Waaw. Suñu rakk moo xewle, suñu rakk. Franc suñu rakk la, nekk booy bu baax si ñun, billaahi. Ñun du day daw làqu. Ñun Parcelles Cambérène moo ñu ñor, moo ñu intéressé.
Ñan ñooy daw làqu yi?
Ñu daw làqu yi xam nañ leen. Waaw, jarul wax ji di bari.
Pikine ngay wax daw làqu.
100% baa ngi nii, bi mooy bu dëgg bi. Billaahi, ñu ragaluñ loolu. Du lay daw làqu, xam nga fi may waxee bu baax.
Looy wax ci lamb ji?
Lamb ji jàpp daan rek, benn jooy la.
Loolu yomb na dem.
Benn jooy la te la juróom.
Ama Baldé mi ñu gis démb.
Déggoo ma de, benn jooy la. Ki mooy Franc, xale bu ndaw bi.
Ama bi du gis.
Judduwul, mineur lay bëreel, mineur bi. Lu leer laa lay tagal nii.
Mais man gars yi dañoo am confiance, looloo ma jaaxal.
Franc mineur la, kii mineur la, juddoogul. Waaw, xale bu ndaw bi lay bëreel.
Nga wax ko lan dimanche, Franc?
Dimanche kii amul lenn lu mu koy wax. Xam lan la sekk moom. Dama nga daan rek bëggal ñu, loolu la sekk moom. Amul leneen. Billaahi.
Foo nekkoon?
Maa ngi Italie.
Mais li tax nga bàyyi lamb ji dem Italie?
Non, xam nga rek dégg nañu jàmbaar daw dafa daani doole. Waaw, loolu rek la, amul leneen.
Dan mën nañ xaar retour de Mbës.
Waaw, lu ne mën naa nekk, àdduna lépp mën a nekk.
Waaye Mbës bii ma gis daa mel ni dootul bëre de.
Ah, noo ko gisee rek yow.
Daa mel ni Italie neex na de.
Waaw, sant Yàlla rek. Ah, liggéey xanaa daal sama doole. Waaw, dóor waar rek, amul bàyyi.
Mais jékki-jékki réer, kenn gisatu.
Waaw, gis nga noonu la, àdduna amul solo, kenn ku nekk ak ni nga Yàlla bind sa destin rek. Waaw, mais li ma la mënti xamal mooy dimanche benn jooy la, 30 secondes yi day mat. Ñoo ko fa am.
Da ngeen di confirmer 30.
Amul leneen, ñoo ko fa am, 30 secondes la, maa la jox loolu.
Waaye kii fu mu ne woon yow Médoune? Ku baax doo ñu may ñu liggéey. Waaw, mais ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Kañ nga ñëw?
Ñoo naa dem.
Waaye ñi yabaate nañ de, combat bee tax ñii jóge Amérique, ñii jóge Espagne, ñii jóge France.
Combat bee mu indi.
Ah.
Ndax doo fekk sama ñaari donc ginnaaw bañ sant Yàlla di julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Maa ngi sant Yàlla bu baax, na moon waa Sénégal. Di sant sama gars yi may ànd ak su mel ni Balla, Maaj, Mbaye Fadia, Mbës ak sama gars yi nekk Espagne, yu nekk France. Ku si mel ni Thié, sama njaatige, Cheikha, Assane, su ma limee damay juum, comprendre nga. Donc dem naa si jàmm, ñëpp si naa si jàmm, fekke naa si jàmm.
Tey nga gis sa frère Franc, taxawaay bi.
Franc mu ngi doon bëre.
Ah, est-ce que Franc mi ngi doon bëre boobu bi muy tukki? Ndax bi ngay tukki Franc mi ngi doon bëre?
Waaw, ba muy tukki Franc mu ngi doon bëre.
Bàyyi nga ko mu nekk làmb mbër ci làmb ji.
Ñu ngi doon bëre, ñu ngi doon ànd di dem entraînement, di contact, def lépp. Fa waaw, mais sama ginnaaw. Franc da si évolué évolution boo xamante ne nii bu jéggi doy la, macha Allah.
Gars yi, ñan ak ñan nga jot a bëreel ci arène bi?
Ci arène bi, yan adversaire nga fi jot a bëreel ak ñan nga fi daan? Am na ñu la xamul.
Waaw, mais xam nga man tey ku xamul Cartouche dégg nga Cartouche.
Cartouche a ngi nii.
Parce que Yàlla dafa def ba ma dugg si làmbu si un an ma bëri si quatre combats, quatre victoires. Musuma def année blanche, bëri naa 13 combats. Donc kon tey jii nii ku ne xamuñu ma rek dégg nga ma. Voilà, Ngel jon laa mujjee bëreel, bëre naa ak ki nga xamante ne nii mooy Sokocim, bëre naa ki nga xamante ne nii mooy Gris 2 ak yeneen yeneen mbër. Donc ku bëre Gris 2, bëre yeneen champion yooyu, kon xam nga ne kooku kenn mënu ko fàtte quoi.
Tey looy wax Franc dimanche? Pikine ni nu génnee yëpp nekk ci ginnaawam, gis nga démb open press bi, mbëri Pikine yëpp a ñëw, Eumeu Sène, Baboy, Sokh, ñëpp ñëw épaulé ko ne ci ginnaawam.
Waaw, mais xam nga 100 % fu mu la mënta fekk rek, soo amee jot pour ñëw rek da ngay ñëw. Mais avant tout damay nuyu sama soxna depuis Marseille, Lola. Je te fais un gros coucou, mon bébé d'amour, tu me manques. Voilà.
Kii dootul bëre mais.
Bien sûr, dama ñëw pour bëre si.
Dootul bëre.
Non, damay bëre, non, damay bëre. Bon, lamb dama tukki naa, mais jàmbaar daw daaw du doole. Dama demoon, dama nekkoon ci benn dynamique boo xam ne si victoire si lamb, dama benn instant ma am ay tol tol si lamb, ma dem dawi ji pour uti doole. Ba ma demee, Yàlla suturaal na ma, yàgg naa fa nag, mais rëccuwuma ko. Ñëwaat naa sama place, dama ko bëgg a jëlaat fii si kaw si lamb.
Badou Zarko dafa inspiré ñëpp.
Non, Zarko sama nit la. Waaw, mais tamit xam nga inspiré na ma si loolu quoi. Parce que affaire bi maanaam moyen la te esprit tranquille, alhamdulilah, sant naa Yàlla. Donc loolu moo ma indi esprit tranquille, voilà.
Conseil lan Franc dimanche?
Waaw, Franc lu mu koy conseillé, comme lu mu ko wax démb, démb oo na ma, ñu waxtaan maa moom lu bëri lu yàgg, mu passe ma Modou Lo, ñu waxtaan lu yàgg, comprendre nga. Mais combat bi dafa nekk sama ñaari doom ndey yu bëri, parce que ak nu mu demee Ama Baldé, bul ma meree nag, parce que déggante nañ. Nee naa ko sa combat ak Franc bëgguma ko, parce que Ama daf ma jig teraanga. Ama dañoo xamante, ma am combat mu jàppale ma, ba muy bëri Gris 2 mu jàppale ma. Ama taxaw na ma Cartouche, man maa la bëggal sa bopp. Est-ce que comprendre? Ma dajeeg moom Kaolack, mu ma présenté sama yaay, mu yëkkati teraanga jox ko sama yaay. Kon kooku am na affinité boo xam ne seen diggante ñaar. Donc mais parcelle, dama bokk parcelle. Tey munu ma ne ma bokk parcelle ba pare di dem Pikine di far foofu noonu. Kon comprendre nga? Kon na ko sport xamee loolu, Ama Baldé xamee ko noonu, xam na lambu sport la, milieu sport la. Mais 100 % li ma ko wax mooy que ne rapidité, comme ni ma ko wax ba bañ jógee de France, Ama Baldé nee naa ko liggéey rapidité, ndaxte sama boy bi am na doole, gaaw na, am na rapidité. Tu vois, man nag su may ñaanal ndam, Franc laay ñaanal ndam. Ama Baldé sama gaañ la, amul du ma lu may nëbb, mais su may ñaanal ndam, Franc laay ñaanal ndam. Ak sama après sama relation Ama Baldé mu continuer, parce que ñoom ñaar ñoo mayante xaalis. Tu vois, ñoom ñaar ñoo mayante xaalis. Tey bu ñu bëriwul, kenn mënu may sa morom xaalis. Donc combat bi loolu laa gisee, di ñaanal Yàlla Franc am ndam.
Kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Kee du Mbës.
Waaw, Mbës la.
Kee du Mbës Médoune.
Mais Naajo dañuy open press yow tam.
Non, dañuy miime rek, dañoo def doxantu rek.
Nii foo ko teg Naajo?
Waaw, doxantu rek.
Mais ci loo ne?
Mais sant waay, sant bu baax waay.
Tey nga ñëwaat sa bisu frère comme ni nga koy defee bu Modou Lo xewlee, ku dëkk Parcelle, Franc tey sa frère nga ñëw taxawal.
Waaw, loolu mooy yoon, ñun ay doomu Parcelle lañ quoi, xam nga te Franc tamit suñu frère la, xam nga ñoom ñëpp suñu frère lañ. Bu ñu amee ay événement ñoom dañ ciy jàpp bu baax a baax. Ñoom bu ñu xewlee lii rek moo ñu war quoi, ñu ñëw dooleel leen, xam nga jàppale leen, mooy loolu. Incha Allah nag alors le 16 ñu ngi ñaan incha Allah ndam bu set wicc incha Allah.
Mais fi lamb ji toll, combat bi di combat capital, gis nga Ama Baldé démb ni mu def Pikine, tey looy wax sa frère Franc?
Non, Franc kenn du ko wax dara, Franc kenn du ko wax dara. Incha Allah le 16 dañuy jëli ndam li indi ko Parcelle mu jeex.
Looy wax ni?
Moom xam na li mu war a def.
Ah bon?
Waaw, day jëli ndam li indi ko.
Mais Naajo lu muy yëngal ci février bi?
Incha Allah xaareen album bu bees daax mu ngi ñëw.
Ñu ngi ñëw ay ñëw daala.
La woon fa woon ñëwoon rek. Ma ne la woon fa woon ñëwoon.
Ah.
Fi ñu jaaroon ak moom.
Waaw.
Fa la ñuy jaaraat ak moom rek.
Nee na bii du yooyu de.
Xam nga Modou Lo sax moom mag Franc.
Waaw.
Mais bii booy bu ndaw bi la.
Nee na bii du yooyu de.
Non, bii booy bu ndaw bi la, déggoo li ma wax. Xale.
Waaw.
Mag lu mu mën ci doole.
Waaw.
Xale ko ko dàq.
Te bii rakk ji la.
Bii xale la.
La ilaha illallah. Medoune Bébé Elton a ngi noonu, Parcelle la ñëw. Waa Bébé Elton lu muy wut Parcelle? Ah, an Bébé Elton Parcelle la ñëw. Bébé Elton Parcelle la ñëw. Bébé Elton Parcelle la ñëw.
Waaye kenn du ko mën a génne Parcelle.
Baal ma yàlla.
Demal.
Waaye looy wut fii yow?
Man fii laa bokk.
Parcelle nga bokk?
May nan ma fi kër.
Parcelle.
May nan ma fi kër.
Ku la fi may kër? Modou Lo.
Modou Lo waaw. May ma kër, may ma oto. Neen dina ma takkal jabar.
Looy wax ni? Da nga bàyyi waa Guédiawaye?
Non, bàyyiwuma leen. Foofu laa yeewoo, mais man rek maa fi yor ñaari drapeau.
Guédiawaye ak Parcelle.
Waaw.
Li tax tey nga supporté Franc?
Waaw, Franc sama doomu ndey la. Damaa ñëw écurie Rock Énergie mu jàppale ma, taxaw ma, kon am naa droit ñëw dooleel ko. Maa ngi koy ñaanal yàlla ko yàlla may ndam.
Ama nga Franc nga faral?
Franc laa faral. Te nee na ma ñaari mbaam lay lekk, ñaari mbaam xuux incha Allah, te maa koy yóbbu.
Franc nga faral?
Maa koy yóbbu.
Waaye Bébé Elton Franc la faral yow. Laa ilaa, kii daa bëgg a tas Géejawaay. Medoune Bébé Elton daa bëgg a tas Géejawaay, nee na Franc la faral. Defe yaa nga yow. Xaaral, taxawal nuy xaar, taxawal, taxawal, xaar ko. Waa lii lan la? Oto mbalit. Lii lan la? Oto mbalit.
Waa Parcelles yaa ngi. Laa ilaha illallah. Aja nañ dem.